Loolu nga ma yónnee ci Dakar Buzz moom, même avant nga ma koy yónnee sax, Yàlla def na ni gis naa ko. Loolu mooy lan? Mooy xutba docteur Mouhamed Ahmed Lo hafidahullah bi mu def le 22 juillet, nga xam ni mi ngi doon wax ak nit ñi ñu neutre ak ragal Yàlla ci wax yi ñuy wax bu ñuy campagne ñoom ñëpp, ba nga xam ni du ñu jaxase kenn. Mu wax ca ni kat ku ñëw di ma propagande naan ma diw, mais diw su ngeen ko votelee bu ñëwee dina fi jëlee sëriñ, dina fi jëlee tarixa, dama naan la gëwma la, ndax diw moomu mi ngi fi te ma ngay askanoo ca sëriñ soosu ak ca tarixa yooya. Naka noonu boo ñëwee ni ma diw su ngeen ko falaatee dina fi daganalal góor jigéen ñi, dama naan la gëwma la, parce que diw moomu toog na fi 10 at yoo xam ni moo yore pouvoir te yoonalu ko. Mu teg ci lu am solo nag, mu ni sunu minbar yii ñu yore na nekk minbar yu neutre, luñ fi wax nan ci xool sunu borom subhanahu wa taala. Mais ki nga xam ni moo jël séquence ba ko ca intéressé dugal ko ci kii Buzz, Dakar Buzz la yaakaar naa, ak leeral.net sax, da nga leen di comprendre parce que ñoom ci jamonoy campagne la ñu nekk. Waa Benno Bokk Yaakaar du ñàkk ni maam ñu leen faral jël na la ko ca intéressé mooy 10 fan, 10 at a ngi nii ñuy àtte te yoonu lu nu góor jigéen, dem tasaare loolo. Am ñu tiitare la sax ne docteur Lo nee na Macky Sall àtte na fi 10 ans yoo xam ne daganalul góor jigéen, kon du ko daganal su gañawaatee. Gis nga campagne la ak seen yëf yooyu intéressé ñu jël ca la leen neex, parce que jàpp nañ ni docteur Lo waxam mi ngi jeexantal. Ñeneen ñi nekk ci opposition bi tamit amaana gisuma ko, waaye amaana ñoom it mën nañoo jël la docteur Lo wax, te lépp ci même xutba bi la, ci même heure bi la, la mu wax ni li ngeen wax ni diw suñ ko votelee ba mu gañe dafay jële sëriñ si, dafay jële tarixa yi, gëwuma ko, ndax moom ma ngay askanoo ci ñoom. Boo moytul opposition bi tamit mën nañoo jël loolu exploité ko. Kon yooyu ay mbir la yoo xam ni yeesaa tamit ñenn ñi koy def ak ragal Yàlla dafay xaw a manqué tuuti ci ñoom. Yeesaa bëgg campagnal seen fa ñu féete ba tax du ñu bàyyi xel ci maandute, du ñu bàyyi xel ci jalgateeg tooñ gi ñuy def seen moroom. Su ko defee nag buñ indee yooyu, keneen ko xamul day jàpp ni rek kii kat lii la wax. Moo tax jàpp naa ne incha allah rabbi ginnaaw sama wax ji dinaa leen tegaatal docteur Lo loolu mu wax, nga gis ni da ko wax ci maandute ba nga xam ne amul fu muy féete wala fu muy far. Ku ko jege wala nga yaroo ci keppaaram di nga xam ne ku sori politique la.
Man soo dikkee ni ma diw sàngam lim bëgg mooy lépp lu doon xeetu sëriñ wala tariixa da ko fee fas yéene jële, te diw sàngam moom yi nga wax wax jooji yi moom lam wone mooy am na kërug tariixa gum féete di ko jëfe di ko waxe, dama naan la li nga wax du gëwuma ko. Su ma la ko waxut sama làmmiñ it sa kàddu duma ko dégg. Boo dikkee ne ma diw sàngam mii su gañee góor jigéen ñi dañ fi am place, ma xool gis ne diw ak ñam àndal 10 at a ngi ñu nekk fi yor majorité parlementaire, xam lu ñu soxla ci parlement bi mën naa jàll, te lii ngay wax nii defuñu ko woon ba léegi, nga ne ma suñ gañee danañ ko def, damay xam ci sama xel ne li ngay wax du dëgg. Da ngay campagne di jéem a daaneel sab noon comme ni nga xam ne kële itam day jéem a daaneelub noonam. Loolu yi doon na loo xam ne suñ dee waxante dëgg ci sun minbar yi nga xam ne minbar yu neutre la, àndut ak kenn, dëgg rek la war a taxaw di ko wax nit ñi, dañu xam ne nit ñi askanu Sénégal war nañoo xoolaat seen bopp.